بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان موسما للطاعات وأفاد على الصائمين بنعم رضوان، وأفاد على الصائمين بنعم رضوان ونفحات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله تفرد بالكمال والتمام وتقدس عن مشابهة الأنام. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، بعثه الله للعالمين وقدوة للسالكين وحجة على الخلائق أجمعين. أما بعد، يا إخوان الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وأهنئكم بحلول شهر رمضان، شهر الصيام والقيام وتلاوة القرآن، سائلا مولى عز وجل أن يوافقنا جميعا لصيام أيامه وأن يرزقنا رحمته ومغفرته. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi safoo seen bii di Réew Maawo TV, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen ndokkeel ci weeru sell wi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, muy shahru ramadan al mubaraka. Tey jii ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moom la ñuy waajale weeru koor. Kon thème bi di kayfa nastaqbilu ramadan, naka la ñuy waajale weeru koor. Mbokk yi, weeru koor di gan gu tedd goo xam ne day dellu si suñu at mu nekk, waaye di gan goo xam ne nag dañu ko war a waajal, waaye dañu ko war a teeru, waaye dañu ko war a tatagal. Xam ne nit ki toujours bu événement bu am solo di ñëw ci moom, dafay am ay waajtaay yoo xamante ne ni dana ko ko waajal. Mu di commerçant bi, bu fekkee lu demee ni ki xeeti foire yi ñu ngi ñëw, wala xeeti événement yi nga xamante ne ni ay traite la suy jub si, da koy waajal ci gën gaa rafeti la waajal. Mooy dana yokk marchandise am, waaye dana wut ay marchandise yu rafet, dana wut ay marchandise yu baax ngir waajale ko loolu nga xamante ne nii moom moo di événement yooyu di jub si. Chargé magasin ba mu fees, waaye bu fekkee am na dépôt mu duy ko ba mu fees. Niki noonu ki nga xamante ne ni moom mooy tailleur bi, bu événement yi jub si, lu demee ne ki tabaski wala korité wala màggal yeeg gàmmu yi, moom itam daf koy waajal, di defaraat ay machine am, waaye rafetaat ay vitrinam, waaye teeru client yi ci gën gaa rafeti teerul ci bërëb ba, na mu koy jekkale ak na mu koy rafete. Niki noonu lay amee ci transporteur bi, nga xam ne bu événement yooyu jub si itam, otoom bi dana ko waajal, defal ko entretien, lépp loo xam ne dana tax du am gàllankoor rek dana ko waajal. Kon su ko defee loolu lépp, li muy firndeel mooy am na luy jub si, nga war koo waajal waajtaay wa nga xam ne moom la yelloo. Waaye kuy am gan itam, gan goo fonk, da nga ko waajal, da nga ko waajal ca bërëb ba muy dal, waaye da nga koy waajal itam ca la muy yittewoo ci ay matériel ca na muy nekk, waaye da nga ko waajal itam ci ay berne yoo xamante ne ni gan dana ko yittewoo. Kon weeru koor wii di ñëw nag di gan, gan goo xam ne gan gu màgg la, gan gu tedd la, ñu war koo waajal, ñu war koo teeru. Waaye naka la ñuy waajale weeru koor? Naka itam la ñuy teeroo weeru koor? La jëkk ca nañu koy waajale mooy ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu toll woon ci baraxlu ci jamono yi, dafay ñaan, dafay ñaan Yàlla: Yàlla na nga nu fekkale weeru koor te nga kàttanal nu ba nu mën koo woor ni nga xam ne noonu nga ko digle. Kon jullit bi, li mu war a jëkk a def ci ni muy waajale weeru koor gi mooy mu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla fekkale ko weeru koor. Ndax fekke weeru koor, mbokk yi, xéewal yu rëy a rëy rëy la, waaye fekke weeru koor rek njëriñ lu rëy a rëy rëy la. Ndax weeru koor, comme ni ñu la ko waxee, dafa nekk gan gu tedd, nekk gan goo xam ne gu bari ay ngëneel la, bari ay njëriñ la. Kon yow mi ko fekkee, nga bég ca fekke ga rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa yaram araamal na safara. Kon nit ki li mu war a jëkk a def mooy mu ñaan fekke weeru koor. Su ko defee gannaaw ga nag nga am yéene bu sell ak dogg gu mat ak pas-pas bu mat ngir fas yéene koo woor na nga xam ne noonu la ko suñu borom digle. Waaye nga am dogg gu mat, fas yéene lépp loo xam ne lu baax la, lépp loo xam ne yiw la, nga fas yéene koo def ca weeru koor gi, lu baax lu ne. Ndax kat weeru koor weer la woo xamante ne nii wenn weer la rek ci at mi.
Bu la xasee raw, occasion bu toll noonu boo mën a amee njëriñ yu toll noonu, dootoo ko amaat lu dul weeru koor dafa dellusi. Waaye njëriñ yu toll nii ci weeru koor itam, njëriñ yooyu ci weeru koor rek la ne. Moo tax faw nga am doog goog ne weeru koor wii de danaa fas yéene woor ko na ko suñu Borom digle, waaye danaa fexe dogg ci lépp loo xam ne jikko la woon ju nekkoon ci man mu di ay mbon mbon, danaa ko dàq ci weeru koor gi. Danaa jéem a xexe moom dindi ko. Ki nga xamante ne ni par exemple day jëfandikoo cigarette, wala ki nga xam ne dafay jëfandikoo am ñol ak yu demee noonu, mu dogg ne man kat weeru koor gi bu ñëwee danaa bàyyi cigarette ba faw, am pas-pas booba, am dogg googu. Ki nga xam ne day jëfandikoo am ñol itam ni ki noonu. Ki nga xamante ne nii lekk riba defu ko muy dara, moom itam weeru koor buy jub si mu ne man kat dinaa fas yéenee bàyyi riba, danaa fas yéene jikko yi nga xam ne ay jikko yu sew lañu yépp danaa ko bàyyi ci weeru koor, waaye danaa fas yéene woor weeru koor gi na nga xamante ni noonu la ko suñu Borom bëggee. Kon gannaaw ba nga ñaanee fekke weeru koor, ba ca topp mooy nga am yéene gu sel gi, am dogu gi itam ne da nga ko fas yéene woor comme ni nga xamante ne ni noonu la ko suñu Borom diglee. Beneen ba ca des nag, fa nga xam ne fa lay wàcc nag moom weeru koor, nga yaatal ko, waaye nga setal ko, waaye nga neexal ko ci ay xet. Comme ni nga xam ne boo doon am gan, fa nga ko war a wàcc, na nga koy defare, waaye na muy yaatoo, waaye na muy féexe, la nga fay yittewoo ci ay bagages yu féex yépp, ca place boobee nga koy def, muy place ba muy wàcc. Su ko defee weeru koor nag di gan goo xamante ni place bi wàcc doomu aadama moo di xolam. Kon su ko defee ni nga koy waajale bokk na ca nga defar sa xol, mooy nga setal sa xol ci lépp loo xam ne tilim tilim la, waaye nga yaatal sa xol ci lépp loo xamante ni ak mbaax la, waaye nga ubbi sa xol itam ci lépp loo xamante ne ni jaamu Yàlla la, waaye nag nga sellal sa xol ci tawxiidul ilaahiya, wéetal Yàlla, ndax xol fi la Ramadaan di wàcc. Su defee xol boobu boo ko yaatalee, selal ko, defar ko ba mu baax rek, su boobaa Ramadaan bu ñëwee dana am wàccuwaay wu tedd tedd, comme ni nga xam ne noonu ngay waajale sa gan buy ñëw ci bërëb bu muy wàcc. Leneen la ca des mooy bernde yi nga xam ne moom nga war a defal gan gi, ndax kenn ku ne xam na ne booy am gan da nga ko berndeel ci façon bernde yu bakkane yoo xam ne gan dana ko yittewoo. Da nga jënd say xéewal, waaye da ngay wut say boisson, da nga wut say fruits, lépp loo xam ne gan dana ko yittewoo, yow mi waaj a am gan da nga ko wut ngir berndeel ko. Su ko defee weeru koor googu nag di gan goo xam ne gan gu ñu war a berndeel la, waaye nag naka la ñu koy berndeele? Ci topp Yàlla la ñu koy berndeele, ci ay jaamu Yàlla la ñu koy berndeele, ci julli, ay nawaafil, waaye ci ay sarax, di dimbali ñi nga tànn ci ñi nga xamante ni nii ci weeru koor gi, waaye di bari looy jàng alxuraan, di bari looy tudd Yàlla, di jokk ak mbokk, xeeti yu baax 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 yooyu yépp moom la ñuy berndeele weeru koor. Ndax weeru koor lépp loo ko berndeele lu dul lool rek bëggul loola, soxlawul lool. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weeru koor bu wàccee ci jullit yi ba jeex, bu demee suñu Borom daf koy laaj ne ko naka la la jullit yi teeroo, waaye itam naka lañu la berndeel. Su ko defee bu waxee ne ñoom day wax dëgg Yàlla teeru nañu ma, teg nañu ma ci palaasu julli, teg nañu ma ci kaw ma kaw ay nawaafil, doon nañu ma gungeeg jàng alxuraan, doon nañu ma gungeeg lépp lu baax. Ñoom daal wàcce nañu ma ci place bu kawe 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 kawe, daal di wane mbégteem ci teraanga yi ñu ko defal, waaye teertu bi ñu ko teeru. Su ko defee Yàlla daal di koy wax ne kon nag na nga bég, ndax man mi tax ñu def loolu, xamal ne kon ëllëg ansiluhum fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadirin, danaa leen wàcce itam ci place boo xamante ne nii place bu kawe la, place boo xam ne malaaka rek moo mën a egg ca daraja jooja, malaaka rek moo mën a egg foofa. Loolu lépp nag Yàlla subhaanahu wa taala ma ngi ko def mu nekk ndimbal, waaye mu nekk ak jagle ci aw xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye defal leen ko itam ci lii di weeru koor. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weer wi bu doon jub si daana bégal ay saxaabaam, daana bég moom ci boppam di feeñal mbégteem ci weer wi teru si, ndax ngëneel ya ca nekk ak yiw ya ca nekk. Waaye itam daana ci bégal ay saxaabaam, di ci waxtaan ak ñoom, di leen ci soñ, di leen wax naa xad ataakum shahrun asimun mubaarakun. Waa na ngeen xam ne day yéen jullit yi, weer wu tedd mu ngi jëm si ci yéen, weer wu màgg mu ngi jublu si, weer wu bari ay ngëneel mu ngi jublu si. Faradallahu siyaamahu wa jaala xiyaamahu tatawuan, man ada fihi faridatan kaman ada 70 faridatan fi ma siwaahu. Xam leen ne weer la woo xam ne Yàlla moo digle ne nañu ko woor. Kon weeru koor weer la wu Yàlla digle ne nañu ko woor.
Bokku nag woor gi ñu la digaloon nga woor ko ci Rajab bi jàll wala Shaabaan bii ñu nekk, loola nga doon woor, loola moom woorug sunna la, woorug coobare la. Waaye nag weeru koor wii, Yàlla moo la digal ne la na nga ko woor. Kon képp koo xam ne bokk nga ci daairatul iman rek, dugg nga ca weer ndigal loola, waaye gan googu itam sa gan la. Ndax yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaqun. Loolu la Yàlla wax. Mooy yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, farataal nañu ci yéen koor comme ni ñu ko farataale ci ñi leen jiitu woon, ndax boog ngeen mën a ragal Yàlla. Kon na nga xam, na nga fexe itam bàyyi xel ndax yow gan gii di ñëw sa gan la wala déet, bokk na ci say gan wala déet. Ndax itam nag nit mën naa nekk di teeru, mën naa nekk di woor di teeru, te fekk na gan gi wàcc du ganam. Ndax gan gi dafa am ñu ko tax a jóg, gan gi dafa am fu muy wàcc, gan gi dafa am foo xamante ne nii itam foofa la ñu ko war a wàcc. Kon nag place ba ñu ko war a wàcce, bu fekkee defaroo ko, su boobaa gan ga du doon sa gan, ndax du wàcc ci yow, te mooy xol ba. Gan ga bu fekkee defar nga place ba itam waaye berndeeloo ko, gan ga doo mën a am njëriñam, doo mën a am yiwam, ndax berndeeloo ko, te bernde ba muy soxla mooy topp Yàlla. Waaye bu fekkee nag sa xol itam setaloo ko wecc ay mbon mbon, waaye nga feesal ko dell, wéetal ko ci tawxiidul ilaahi, su boobaa gan ga du sa gan. Kon faw nga am tawxiid bu mat sëkk, te mooy wéetal Yàlla, am ngëm Yàlla gu mat sëkk, bokk ci daayiratul iman. Gan googu nag door a nekk sa gan, nga door a am nag sañ-sañu teeru ko, am sañ-sañu teral ko, waaye am sañ-sañu itam berndeel ko. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbégte loolu la doon am, noonu la doon soññee itam ci saxaaba yi. Yéen a wax ne gan ga mu ngi ñëw, gan gu tedd la, gu mag la. Yàlla nee na na ngeen ko woor, waaye na ngeen ciy góorgóorlu ci lu baax. Weer la woo xam ne dañuy dolli wërsëgu jaam bi. Jaam bu mu mën di doon rek ci jullit yi, sa wërsëg day dolleeku ci weer woowu. Mu ne képp koo xam ne dogal nga ci ku woor, am nga yool bu tolli ab yoolam. Ñu ne ko waa, bu fekkee ñun ñëpp mënunoo dogal ku woor nag, ndax ñëpp amuñu doole dogal ku woor? Mu ne loolu mën nga koo amee ci kaasum ndox. Kaasum ndox mën nga koo amee ci loolu, kaasum soow mën nga ko cee amee, mbuusu tàndarma mën nga ko ci amee. Yéene ja na sell rek, nga am yéene kii kat su ma amoon lu ëpp lii jox ko, waaye la nga am nga jox ko ko. Su boobaa lu mu néew néew, yonent bi nee na am nga yiwu toll ni yiwam, te du wàññi ci yiwam dara. Kon jullit bi war na am pas-pas boobu ci ni ngay teeroo weeru koor, ne weeru koor gi bu ñëwee danaa fexe bëccëg bu nekk danaa ko sarse ba mu fees dell ak ay yiw, waaye danaa fexe itam ngoon gu nekk danaa dogal ab jullit ci sama li ma Yàlla wërsëgal, ndax mu mën a am yiwu toll ni yiwam. Nit ki noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko bégee, su mag ñu baax ñépp, kilifa yu baax yépp, noonu la ñu ko doon bégee. Boo demee ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, doon na ko teeru ak ay xasiida saa yu doon jub si, waaye bu doon dem itam dana ko gunge ak ay xasiida. Boo demee ca yaa xayra dayfin xad ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yow gan gi nga xamante ne yaay gan gu tedd gi, maa ngi lay wàcc, maa ngi lay jox wàccuwaay bu kawe, maa ngi lay teeru, maa ngi lay dalal. Kon nag ahlan wa sahlan, yaatal naa la yaatal boo xamante ni amul benn ab. Laa silta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bi xiraa taati wa sadadi. Kon yow mi nga xamante ni yaay gan gu tedd gi, gu màgg gi, yaa ngi ñëw, kon danañ la teeru, dalal la, wàcce la ci sa wàccuwaay, ndax gan nga goo xam ne ni at mu nekk da ngay doo dëñ di dellusiwaat. Kon nag danañ la teral. Li ñu lay terale nag mooy jaamu Yàlla, li ñu lay teral mooy tegu ci siraatal mustaqim. Parce que wax naa la léegi, lépp loo ko terale, boo ko reyaloon nag soxlawut, boo ko jëndaloon boisson soxlawut. La mu bëgg daal mooy nga teral ko ci ay nawaafil, teral ko ci jàng Alquran, teral ko ci sarax, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe. Kon nag mbokk yi, koor gaa ngi noonu, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee woon rek. Nee na képp koo xam ne da ngaa bégg rek ci dugub weeru koor wi, Yàlla xaraamal na sa yaram safara. Te jour bi nga xam ne moo jëkk ci weeru koor wi, wax nañ ne ngelaw dafay upp ci àjjana, ngelaw loo xam ne day ànd ak riir mu yaatoo yaatoo yaatu. Ngelaw loola maxfira lañ koy tudde. Su ko defee waa àjjana dañuy waaj, foog ne yowmal xiyaam dafa taxaw. Jigéenu xuuru ay ni yi daal di dag seeni takkaay, solu seen yére yu rafet, daal di jóg, foog ne li nga xam ne mooy yowmal xiyaam dafa taxaw. Su ko defee Yàlla daal di wax ak ñoom ci làmmiñu malaaka, yaa xayraatal xisaan lay wax ak ñoom: yéen ñi nga xamante ne nii yéen yéenay defkatu lu baax yi, na ngeen xam ne weer wii nga xamante ne nii mooy weeru koor, di weer wi Yàlla jagleel xeetu Seydina Muhammad, moom moo teru. Defee ñu ñaan ñoom Xurul ayni yooyu di wax ne Yàlla, Yàlla na nga nu defal ci ñii doon woor ay borom kër. Kon képp koo xam ne góorgóorlu nga ci weeru koor, Yàlla subhaanahu wa taala dana la defal ay soxna, boo fekkee góor Yàlla nga, ca waa jigéenu xurul ayni yooyu. Su ko defee àjjana waaj, ñu daal di tëj bunti sawara yépp, daal di tijji bunti àjjana yépp, daal di jéng saytaane. Loolu lépp bu weer wi teroo comme nii rek noonu, loolu lépp dafay daal di xew. Su defee nag ñu daal di ubbi bunti may yi, Yàlla subhaanahu wa taala di tàllal loxoom: ana kan mooy ñaan ma may ko, ana kan mooy laaj ma jox ko? Su ko defee ñu ubbi bunti xéewal yi. Xéewal rek mooy xel di wàcc ci ki nga xamante mooy julit bi, rawatina kii woor. Su ko defee ñu ubbi bunti tuub yi, saa yoo tuubee rek Yàlla subhaanahu wa taala daal di lay jéggal. Moo tax occasion la boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ma ko waxee rek: man xurima xayraha faqad xurima. Képp koo xamante ni nii yiwam rëcc na la, àdduna rëcc na la, ndax yiw wu toll ni wi nga mën a am ci Ramadan mënoo koo am feneen. Kon mbokki, occasion baa ngi nii, nañ ci góorgóorlu ci lu baax, ci beesal suñuy pas-pas, waaye nañ ko góorgóorlu ci lu baax, ci góorgóorlu ci lépp loo xam ne mën nañu cee amee yiw, lépp loo xam ne itam Yàlla subhaanahu wa taala gërëm na ko. Yàlla na Yàlla kàttanal nu ba nin ciy duggee ci bismillahi rahmaani rahim, nu génne ko alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nangu suñuy koor, nangu suñu mbooloo mi ibaadaat, lépp lu ñu ci rëcc la Yàlla nañu ko Yàlla jégal. Di delluwaat di sant bu baax a baax seen biir di Réew Maawo TV, nga xam ne lislaam rek a ko ñor, lu baax rek a ko ñor. Saa su nekk mi ngi ci lu baax, saa su ne mu ngi koy xeñtu, mu ngi koy déggal ay auditeurs am. Ñu ngi leen di ñaanal fépp ngeen jublu, Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.